Nga yëkkatil nu ko ba mu yàlloog sa jëmm. Ñaan nga yàgg fi lool te wér. Di santaat ci kàddu gi nga nu ci joxaat, di ci waxtaan ci sa ndimbal, di ko jëmee ci sëriñ bi, Sëriñ Saaliwu. Sëriñ Saaliwu mi nga xam ni mooy Sëriñ Tubaa, di lu nu xamtikoon di lépp, te waxtaane ko bokk ci sartu sunu taalibe. Sëriñ Saaliwu woon waxoon ni dëgg-dëgg ak taalibe da ngay bëgg sëriñ bi ba yegg ci sopp ko, tey jëf ci moom, te foo toll di ko waxtaane. Kon loolu ab ponk la ci, ndax kat ak taalibe day luy sax. Luy sax nag ku ca nekk danga cay ñaan ak yokk saa su ne, rawatina lu yëmul fenn. Te Sëriñ Tuubaa nee na jéego yi yor ak taalibe, ñett yi ci gën a màndargawu dañuy yokk di wàññiku, te lu yokkuwul day wàññiku. Bu njëkk bi mooy ngëm, bi ki topp di cofeel, bi ki topp di pëstéef. Nee na ngëm day dolliku di wàññiku. Moo tax way na ko sax: xut li sawil imaani maa yasiidu hubbaka yaa man hindahu masiidu. Ngëm kon day dolliku, niki noonu day wàññiku. Cofeel itam day dolliku di wàññiku. Pëstéef itam day dolliku di wàññiku. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne: raqi ilaa ahlal mahaali himmati tafaddulan wa hasiman na xismati. Nee na ñoom ñett nag la leen di dolli. Nee na xam-xam la. Xam-xam saa yu dolli koo ci Sëriñ Tuubaa ci Yàlla, dolli na sa ngëm. Ndax lépp loo gëm tam mat a gëm, te mooy gëm Sëriñ Tuubaa, saa yoo ko dollee xam, danga koy dollee gëm. Lépp loo sopp itam tam mat a sopp, te mooy sëriñ bi, saa yoo dollee xam njariñ li, dolli koo sopp. Lépp loo jeexal sa pëstéef itam, loo gën a dollee xam njariñ li, gën caa dollee jeexal sa pëstéef. Kon ñoom ñett bokk li leen di yokk. Kon dolli gi ngay dolli sunu xam ci jëmmi sëriñ bi, ci nga dollee sunu lépp. Kon nga dëkk ko nun, nu di la ci sant bu baax. Waxtaane ko nag moom mooy waxtaane ay jëfam, waxtaane ay kàddoom, waxtaane ay mbiram yi nga xam ni moo ko jëf feeñal ko, te mu gën a ràññi ko nag feeñal ko ci sa jëmm ji. Ndax Yàlla ku bëgg a wax ci moom, danga koy royee ni muy waxe ci boppam. Saa yu wax ni may Yàlla, te ku dul man it du Yàlla, day joxañ ay jëfam, daal ni xool leen jëf yi ma def, daal di koy gunge ay kàddoom, daal ni coow li nag du ko mat. Ku ni daal duma Yàlla, defal lu mel ni li ma def rek. Soo mënee li ma def, ñu mën laa tëkkaleeg man. Boo mënee li ma def nag, sañ a wax li ma wax. Loolu rek la Alxuraan di wax. Moo tax bu coow li baree, danaan: wa min rahmatihi jaxala lakumu layla li taskunu fiihi wa li tabtaqu min fadlihi wa la'allakum taskurun. Qul araytumu in jaxala llaahu lakumu layla man ilahun xayrullahi yaatikum bi diyaa'in afala tasmahun. Qul araytumu in jaxala llaahu alaykum nahaara sarmadan man ilahun xayrullahi yaatikum bi laylin afala tubsiruun. Sunu borom dani: man daal man rekk ay Yàlla, ku dul man it du Yàlla. Duma wax sax lu bari. Ku ngeen ni daal mooy Yàlla, na fexe ba man leen a indil bëccëg. Bëccëg daal mii ma fi monte, leeral ko ni mu leere, ku ne dox te doo làmbatu, ngeen di doxal seeni yitte. Te kat buñ demee ba jant bi so, Ma lem bëccëg ndànk te du ànd ak benn bruit. Du ma ko def ci saako ngeen koy gis. Day jékki-jékki dootu leen ko seen. Moo su ma indiwaatutoon bëccëg, ku ngeen defe ne mooy Yàlla, nee leen ko da leen andil bëccëg ba xam. Xam nga kooku bu ca noppee dootuñu am bëccëg. Mu ne wala bokk ngeen jël guddi, man damay jékki-jékki rek lal ko mu lëndëm te duma fay làmp. Ku ne di doxal sa sutura te jamono joojee ku ne day daal di mën a dallu. Moo man Yàlla su ma jekk-jekkoon rek ni guddi gi dootu fi jóg, ndax am na ku fi mën a indi bëccëg. Xam nga loolu képp kun ko jàppal ngay adversaire am, dugal nan la ci problème, ndax loolu doo ko man. Noonu nag la koy liime nag. Saa su nekk daal bu coow li baree danaan xool leen li ma def rek. Ku ko man daal war a doon Yàlla ni man. Bu fekkee kenn mënu ko nag, nanu ànd doon samay jàmm tey wane sama kenn ki rek. Wet googu dong nag la ñuy royee Yàlla ci waxtaane ko, mooy ni muy waxee boppam. Moo tax ba ñuy wax ci sëriñ bi, ay jëfam la ñuy wax, ay kiimaanam, ay waxam. Te lu ca nekk itam moom mi ko def rek ko man. Amul kenn ku ko musa man, ndax bu ko keneen manoon defoon ko. Amul keneen ku koy manaat, ndax bu ko keneen mënaatoon defaat ko. Moom daal da ciy wéet te kenn du ko tollanti. Saa su nekk nag ci la ñuy waxtaan. Boobaak léegi jëfam yooyu génn gunu ci bis bii munu defal di 17 avril. Mel na ni bi nga tukki seeg léegi noo ngi koy waxtaane bit bu set ak li ñu ciy waxtaane. Loolu rek day firi ne bis bi nit xewalu ko, yi ci xew itam mbindeef xewalu ko, ndax jëfi mbindeef genn guddi ëpp na ci. Mënu koo dëkki di ko waxtaane, te saa yoo dikkee mel ni mosoo ko waxtaane. La muy firi rek mooy day jëfi Yàlla. Sëriñ Saliou woonu dimbali feeñal 17 avril, daje ceeg sa jëmm ju tedd ji, feeñal ci yim ci feeñal, ba def nu ci lim nu ci def, defal nu ci lim nu ci defal, mu doon liñ koy sante faw, ndax ay jëf la yoo xam ni jëmmam lay tegtale. Ndax Sëriñ Tuubaa dane kullu sunhatin, mbooleem jëf joo mën a gis, lu jëf ja rëy rëy, nee na bul naw jëf ja, dalilatun ala saanihiha, nee na jëful boppam, nee na taggal ko ko jëf, ndax moom moo wane dooleem ci jëf ji. Mbooleem li xew ci 17 avril lépp, liñ ci mën a xam ak lees xam ci koon, doole yi Sëriñ Saliou rek lay wane, ak manam rek lay wane, waaye li mu doon dong lay wane nag. Moo tax wax ko mooy sant ko. Fii nu toll, boo fii nu nekk ci Zac Mbao, mbég mi nga xam ne xew na fi, loolu rek daa bokk kiimaani Sëriñ Saliou yi. Ndax soxna saa ngi toog, mbooloo mi wuy si ko lool, waaye waxuma sax jëf ji, waaye mbég mi ko gunge rek da ngay xam ne Sëriñ Saliou ko man. Ndax jëf jëmmi boppam joxe ko di bég daa yombul lool bu dul Sëriñ Tuubaa. Mu bokk nag yi nu 17 avril defal, comme ni ma ko daan tëralee, mooy day doon ñaari ñaari wet. 17 avril danoo defal njariñ yoo xam ni fekkoon nan ko fi, mu yàgg fi lool, ndax Yàllaa ko fi wàcce, tam doon njariñi kase. Am na ki sax nun liñ fi yàgg di yàgg di ñu fekkante fekk moom lu yàgg, waaye taxutoon nu doon ci dara, taxutoon sax nu xam lu mu doon. Ñun ñëpp xam nañ ni bu nu amutoon sëriñ bii dañuy dégg màggal rek, waaye du tax nu mën a màggal. Te buñ ko manee ba di ko jëf, sëriñ Béthio tax. Bu ko Sëriñ Saliou feeñalutoon nag ban mën a dajeek moom, xam nga kon duñ ko mën a am, ndax seenu ànd yàgg na. Waaye bu nu ko feeñalutoon nun duñ ci mën a bokk.
Bu mënee waat sunu njullit, lépp lu ñu wax ci lislaam ba ci jàngum xasaayid yi, defaru geeg defal gi, yooyu yàggoon na ci jamono. Mën naa am sax nu yàggoon ak moom te mënuñu ko woon a xam ba di ca jariñu. Kenn ku ci nekk it boo ca xamoon lëfit bi nga dajeek sëriñ bi, xam nga ni xam-xam ba nga ci amoon doyut. Boo ci doon jéem a jéem a kus lëf bi nga dajeek sëriñ bi, xam nga ni sa jëf ja àggutoon. Kon loolu mooy lu njëkk li. Li fi nekkoon te yow nga nekkoon feek moom te li mu doon doon njariñ, yow daa mel ni bokkoo ca woon, ndax lu la ca jotale nga amutoon. Mooy li Sëriñ Tuubaa ni woon: bi ma feeñee ci àddina, li ma njëkk a def daal mooy njariñ yi nga xam ne rëccoon na leen bi Yàlla lalee àddina ak léegi, moom laa taxañaat ba def ko ci benn ndab, def ko muy seen entrée. Xam nga ba demee ci restaurant yi daa am lu tudd entrée. Kooku du añ bi sax, mooy li ngay ubbi ko. Sëñ Tuubaa nag nee na njariñ yi fi jot a jaar njëkk may ñëw, moom laa taxañoon def ko ndab li nga xam ne mooy entrée ci yéen. Bu ko defee ma doog a dajji sama gaal yi bopp yi nga xam ni mooy añ yéen ak seenu reer ak yi ngeen di ndékkee. Loola tax mu ne raddaliyallaahu lasi xat faata minal xuyóori, waaye wa misaal yi nag faata. Mboolem yiw yi nga xam ni tisaaroo woon na ci biir gaañ yi, la tàmbalee ci maam Aadama mi sos gaañ yi ba ki sama feeñ ci jëmmam ji, ndax daa mësta wuute, yooyu laa dajale moom. Bëgguma nag ngeen jël ci lu bari, ndax boo santee mbay ba gis ko rek tam nga defee ni li yëfi. Sëñ Tuubaa nag nee na yooya moom la muy baax baax entré leen. Bu noppee nag ma doog a daaj sama gaal yi bopp yi nga xam ni moo tëj bayit bi, mooy wa misaal yi faata, lu mel ni man nag faat na, yee nag mooy gaaña añ beeg reer bee man. 17 avril nag noonu la def. Bi mu dikkee li mu njëkk a def, ndax mooy Sëñ Tuubaa rek laa bëgg a wax, ndax Sëriñ Saliou mooy Sëriñ Tuubaa. Li mu njëkk a def mooy yi ñu naroon a rëcc, moom la ñu dajalee ndoo ba mu dikk, mu jox na ko ñu def ko entrée nag. Ba nuy sant defe ni ci la war a yem, 17 avril doog a dajji gaali boppam. Ngir nga mën a fonk cant gi dëgg, da ngay xam yim fi fekkoon te boole la ci, te mënoon na nga cee bañ a bokk, nga xam ne mooy li nga njëkk a ubbi ko moom. Ba loolu rek doyoon nga teg ko foo tëgu dara, sant ci cant boo yëmale wut ak genn cant, ndax xam nga ne yu rëy ni yooyu naroon naa romb jàll, la la ca boole war nga koo fonk. Waaye bi nga demee ba bëgg a fonke loolu, mu doog laa joxoñ nag yim la defal nag, yi nga xam ne fekku ko fi, moom rek ko fi ëndaale, te kenn du ko ci dab ndax dadul amaat. Cantaa kon bu ne faaw nga comprendre ñaar yooyu ngir gën a mën a xam 17 avril li mu doon ci yow, ndax ñaari taxawaay la fi mu ne. Ñu bari fi ne dañ naan moo tax ñu def nangam, moo tax nu mel nangam, yooyu mooy yi nga xam. Waaye yim la indil te yooyu xamoo ko woon nag, te ñaar yooyu danga koy xam. Léeg-léeg nag nga dégg ku ni moo nu tax a doon ay jullit, te day wax dëgg, ndax jullit boo xam ni su fekkoon ni ca nga juddoo ñu lay waxi jullitam aw tur dong la woon. Waaye yow bu fekkoon ne dañoo teg règle bi tax jullit di jullit, waxuma la seer waaye mooy nga yam. Xam nga kon yow sax jullit aw tur rek la. Kon soo demee ba mën koo wax, boo nee moo tax ma doon ko wax nga dëgg, danañ wax it moo nu tax a dooni murit, lu ta wax nanu dëgg, dañuy wax it moo nu tax a dooni cantaakoon. Kon dañuy tudd ñetti tur, dañuy wax jullit, di wax murit, di wax cantaakoon. Kon muy ñetti tur di woo ñetti jëmm. Ma bëgg a waxtaan ci loolu tey nag, ndax lu mat di waxtaane la. Am na ñu ko soxla lool te bokkuñ ci suñu biir. Léeg-léeg sax mu tuumaal nu ci ne kat ña ngay jéem a wut Lu féete kaw yi fi woon. Léeg-léeg it kenn ci nun waxe ko waxin woo xam ni boroom xam-xam dana ko mën a jam, ndax waxtaane wuuma lan moo taqale jullit ak murit ak cantaakoon. De waxtaane wuuma lu ko taqale, ndax boo nee lu ko taqale day mel ni taqalikoo daa am. Déedéet, li may waxtaane mooy lan moo ko wuutale. Fi ne baatu wuute ak baatu tàqalikoo ñaari baat yu bokkut la. Léeg-léeg ku wax nu jam la, mooy danga naan ñun kat ay jullit lanu woon, léegi nag ay murit lanu. Mu ne mu mel ni kon jullit ga won ni nag ki nga xam ne lislaam rek ko ñor moom la xam, xamut la neen, àddunaam tukki na. Danaa moo ko jógee ci jullit looy doon. Léeg-léeg nga dégg ko ñun ay murit lanu woon, léegi nag ay cantaakoon lanu. Waxin woowu nag xam-xam du ko nangu. Déedéet, bi nga nee ab jullit danga naan ab jullit laa, waaye yemuma ca, ab murit laa, yemuma ca nag ab cantaakoon laa. Pour ma dugg ci thème bi, dama lay njëkk a leeralal baatub wuute ak baatub tàqalikoo, lan moo leen wuutale. Bu dee ci arab, tàqalikoo mooy alfarxu, wuute mooy ixtilaaf. Tàqalikoo nag ci biir mbirum Yàlla xam-xam da koy bañ, ndax Yàlla rekk la, lépp Yàlla. Moo tax Alxuraan ni waxtasimoo bi hablillahi jamihan, waaye lu mu ca teg wala tafarraqu. Yéen ñëpp ngoyanoo leen. Ngoy mooy jàpp bu dëgër ci guumuk Yàlla gi, ci buumuk Yàlla gi, mooy buum gi boole ñëpp, te mooy lan? Jëmmi Yàlla, ndax Yàlla rekk la, mooy lépp. Daan nekk te bu leen taqalikoo, ndax li nu boole day aaye taqalikoo, ndax moom rekk am te lu moom daa amul. Moo tax kon taqalikoo daa wuute bu wuute, ndax bu dee wuute moom Yàllaa ko njëkk a def te def nu ko. Alxuraan wax annaasu muxtalifuun, nit ñi danoo wuute, waxut danoo taqalikoo. Yonent bi feela ko ni al ixtilaafu al ulama, bu ko def nga ne ixtilaaful ulama, mu ne rahmatun lil umma, aw kama xala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la ci sama xeet wi. Kon dafa confirmer ni wuute am na ci biir diineem jii di lislaam, te boroom xam-xam yi sax ko def. Waaye mu wane ni nag lu positif la, lu baax la, ndax dañuy yërmandey xeet bi la. Kon boo jëlee Alxuraan ak hadiis, da ngay gis ne kon nangu na wuute, waaye nangu taqalikoo. Kon da ngay daal di am question daal di pour ma bañ a tàqali, kon def lu Yàlla tere te mën a def ak wuute baa ma mën koo xàmmee, damay njëkk xam luy tàqale koo, xamit luy wuute. Tàqal wuute jim boppam muy bi lislaam nangu, mooy ñu bokk fu nu jëm te bokkunu fu nu jaar. Dinaa la ko indil ci wet yu bari. Wet bu njëkk gi mooy ñu bokk fu nu jëm. Dinañ jàpp baax na li ma wax. Ñu bokk fu nu jëm te bokkunu fu nu jaar, ñooñu tàqaliko wunu, danoo wute. Danoo départ noonu Ndakaaru, ñun ñëpp jëmandoo Touba. Kii jël péage bi jaar Ila Touba, kii jël route nationale bi, kii jël ceggib jaxaw siin, am ko jaare Thiès, am ku ko wére nag côté bële mooy Daaru Xuddus bi. Gis nga ñoom ñëpp kenn bokkute moromam fu mu jaar, waaye tàqaliko wunu, dañoo wuute. Ndax bu ñu yeggee ci dëkk ba ngay xam ne tàqaliko wunu. Kon noo bokk fu ñu jëm, waaye bokkunu fu ñu jaar. Bu kenn jaar fenn nag gisoo fa sa morom ne sa waay daal ñëwut ci dara, ndax bu neewoon ci fi ma gis ko ci yoon wi. Coowul lislaam yëpp ngi noonu kat. Dama leen di ko wax li indi problème bi, nga doog a xam solution bi nag. Yaa ngi dégg? Bu ko defee Léeg-léeg nga gis koo xam ki ne Jaxaw Siin nan lay séene ka ne Ila Touba moom it. Kooku bu comprendre amul danaan moom waaye fii yàlla gars yi fii koo fi gisul nekkul ci yoon wi. Ndekete kam fa gisul mi ngi ci yoon wi, daa xamul fu mu jaar. Kon foofu wuute am na fa, waaye tàqaliku amul. Wuute itam am na fii, mooy ñu bokkul ay garab, ñoo xam ne ñoo bokk fenn fu ñu jëm, waaye dañoo rawante ci ay étape. Kii daa ni ci suufa suufa suuf, kii ne ca digg ba, ka ca digg ba daa raw ki ci suuf. Ki ci suuf jenn yitte dong la am, mooy jàll, waaye ak seegul ci digg bi. Moo tax ki ne ci digg bi dana xewal ay xew-xew ci jotaayam yoo xam ne ki ci suuf da koy umpule. Waaye nag ki ne ci digg bi itam am na ku ne ca kaw moo ko raw. Bu ko defee ñoom ñett mën nañoo bañ a déggante, bañ a gisante, bañ a laalante, waaye tàqalikoo wunu, dañoo wuute, ndax dañoo bokkul ay nufa yu nu ne. Kii daa ne fii te jógagu fa, kii nag daa jug foofa ne fa neen. Foofee mu nekk nag rawe na ko ko fa ak seegul, waaye nekk te moom foofu mu nekk bum juum ba ni fii rek la, ndax li tax mu mën a raw ku njëkk gi waroon na koo yee ci mënees na ko raw nag. Comme mën naa rawe, kon ak raw am na foofu, mënees na ko raw. Am ko nekk nag ca kaw te ñoo bokk fu ñuy yéeg, waaye dañoo bokkul niveau yi nu nekk étape. Ñooñu ba tey tàqaliko wunu na wuute. Bu ko defee tàqalikoo nag mooy lan? Kii jëm soowu, kii jëm penku, kii wala kii jëm gànnaar, kii jëm saalum. Waaye ñooñu duñ daje, duñu séenante, ndax bokkul fuñ jëm. Ñooñu dañoo tàqalikoo moom. Bu ko defee da ngay jëkk xam kon tàqalikoo ak wuute, ndax comprendre ngeen ma wax. Bu ko defee ci biir ñi ànd itam ñu bokk jenn jëmm ji, ci misaal bokk gëm Serigne Touba, ndax moom laay waxtaane. Ca biir ñooña sax nga xam ne tàqaliko amu fa, seen wuute fa la gën a tare, ndax kenn ku nekk ruq ba nga ne te moo la fay teg kat. Ak a yomb ak xam ay misaal ngir nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñëpp bokkuñ ci fun ne. Waaye tey laa lay wax ne Sëriñ Saaliw fa mu ne ko sànni, boo nee nag kuddi gi ràcc nañ ko jëme ci suñu kanam, dañ naan ku ràcc jëme sa kanam mu dëll lan wax. Léegi ràcc nu ko de ñun, ndax tële nañ koo ràcc yi. Borom togg mee ràcc ràcc bi jëmale ko ci suñu kanam muy Sëriñ Tuubaa. Waaye teel na, dama laa bëgg a wax ni dama laa bëgg a njëkk a andil liy fondement waxtaan wi, doog koo développé. Gis nga ci biir yoon wi sax bokkunu fu nu nekk ci kenn kin gëm. Loolu kay yow mën naa xam. Xam nga luy tàqalikoo? Waa ji abonné Tigo dafa tàqalikoo ki abonné Orange, ki abonné Orange itam tàqalikoo naag ki abonné réseau bu ñuy wax Expresso. Ñooñu dañoo tàqalikoo moom, ku ñoom wutewul, ndax du yàgg ba nu daje ci numéro wala ci ay réseau yooyu. Fii yëf yaa ngay normal. Waaye ñi wuute nag te bokk fu ne mooy ñun ñëpp nu àndoonoo nekk benn réseau muy Sonatel. Waaye foofa wuute mën na fa am, day am ku tudd keneen, yow nga nekk Orange Money, kee nekk Ligne Teranga, kee nekk Jamono School, kee nekk ca ligne ba. Yaa ngi dégg? Gis nga bu comprendre te amul, yéen a bokk kenn ki ndax génn leen Sonatel bi. Waaye message bi nga xam ne waa Orange Money ko moom, waa Jamono School dinañ ko jot. Ak bi waa Ligne Teranga moom nag Orange simple danañ ci jot. Waaye ñàkk a jotu message nag bu taxee nga ne gars yi jotuñu ko, da ngay juum. Moo tax li indi njuumte li ngay njëkk xam. Léegi nag kon leeral naa la tàqalikoo ak wuute. Lislaam nanguwul tàqalikoo. Buumuk Yàlla gi moo tax, ndax jëmmi Yàlla sëñ bekk daanaka am nu mu koy misaale. Mooy jomboli, mooy jomboli boobu mu daa wax, nga xam ne bopp bi day sew, li ci des daal di yaatu, te lu muy gën a dem day boole yëf yi ba lépp bu dajee ca moom day doon lenn, ndax Yàlla mooy cosaanul lépp. Moo tax tàqalikoo amul. Waaye nag jullit kase li muy rëy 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 daa wuuteeg murit. Waaye murit itam bu saadix nag laa wax, ndax bu ma nee murit saadix, ndax murit daa am saadix am, ndax doon murit rek taxulaa saadix. Murit it li muy rëy rëy tolloowut ak saadix, daa wuuteeg moom. Ni jullit wuuteeg murit saadix itam, noonu la cantaakoon wuuteeg murit saadix. Ñett yooyu nag benn bokku ci ak moroomam, bu ne daa wuute ak moroomam. Bu ko defee nag kon moom lañ war a waxtaanee. Léegi nag kon bi ci njëkk, da ngay njëkk a xam kuy jullit, xam luy jullit. Jullit mooy koo xam ni Yàllaa ko tànne ci biir jaamam ña. Foofu sax boo toppee développement bi, saa su nekk dalay delloo, dalay gën a leeral la ci ni Yàllay waxe. Ndax Yàlla bi mu sàkkee mbindeef yépp ñoo bokk wenn tur, muy jaami Yàlla yi, ñu amul ku doon ab jaam. Moo tax mu ne wa xalaqa kulla shay'in, daan ne fa'buduhu. Waaye ci biir jaam ñépp am na ci jaam bu tudd nit. Nit koo kii nag am ku ca Yàlla tànn, dogal ci moom gëm ko, ñu woowee ko jullit ca biir jaam ñi. Xam nga doon jëm doon jullit téewu koy jaam ba tey, waaye jaam bu dem ci beneen étape la, ndax Yàlla dogal ci moom leeru gëm Yàlla, gëm yonent bi comme juróom benn ponk la, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm malaayika yi, gëm dogalub Yàlla. Loolu mooy imaan ci lislaam. Ngëm nag ni ma la ko waxoon ay degré day yokk, waaye bi nga xam ni moom mooy le minimum pour ñu wooye la jullit, mooy nga baat seer yooyu moom, muy gëm juróom benn ponk yooyu, wax ko ci sa kàllaama. Soxlawul nag ñu naan la ndax réalisé nga ko, réalisé woo ko, parce que élève bi doo ko tàmbali nga bëgg faa nekk di compliquer leçon yi, day bañ njàng mi. Moo tax na ko wax rek, mooy gëm gi. Kon mu koy jéem nag di pratiquer. Moo tax nga dégg ñu ni julli, woor, natt asaka, aj Makka ak yu mel ni yooyu. Jullit bi laa lay wax. Moo tax Alxuraan ni afa man saraha Allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi. Ki Yàlla nar a defu jullit day niit ab xolam làmp ngëm. Bu ko defee mu tàmbali nag ngëm googu, ginnaaw bi mu nekkee ci xolam, mu di ko wax ci làmminam, di ko jéem a jëfe nag ci ay cëram. Léegi nag ñu di ko gàll muy def ak di ko gàll muy bàyyi. Looloo tax Alxuraan ni saalika bi anna Allaha mawla lasina amanu wa anna alkafirina laa mawla lahum. Maa moom jaam ñépp, waaye ñi nangu ma moom leen te nangoo doon samay jaam, ñoom laa moomoo. Teewul ñam moomowul mu moom leen sax, Waaye foofu mi ngi jàngale baatum nangu. Gis nga kum ko dogal ci yow, nangu lu rëy la. Moo tax ñoom ñooñu ne ni ñii daal maa leen moom moom. Moo tax ñoom laay digal di leen tere. Daan ne ñoom ñooñu nag ñoo gën képp ku dul ñoom. Gis nga kon étape bi mu leen indi rek tax na ñim sàkkoon ñépp ñu di jaamam, képp koo xam ni dogalu ci yow gëm nga, gëne nga ko moom. Jullit moo gën képp ku dul ab jullit. Léegi nag jullit boobu nag alxuraan da koy tagg lu bari nag, lu rëy la, bul xeeb jullit. Qad aflaha al muminuun allasiina hum fi salaatihim xaasihuun wallasiina hum ani lahwi muhriduun wallasiina hum li zakkaati faahiluun wallasiina hum li furujihim xaafisuun illa ala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum xayru malumiin fa man ittaqa waraa dalika fa ulaika humul xaaduun wallasiina hum li amaanaatihim wa ahdihim raahuun wallasiina hum ala salawaatihim yuxaafisuun ulaika humul waarisuun allasiina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaaliduun. Yàllaay lim meloy ab jullit, kon moom moo koy développé boppam ne moom daal texe na. Mu gis nga àjjana lay wax, ndax jullit saa su nekk yàlla da koy xemmem loo àjjana ba noppi di ko ragal loo sawara, ndax ci étape boobu lay tàmbalee di bëgg àjjana ba tax muy góorgóorlu ci liñ koy def loo, di ragal sawara moo tax muy moy yu leen koy tere. Loolu nag étape la. Yàlla ni mooy gaañoo ñu nga xam ni ñoom de dañoo ragal yàlla ci seenu julli. Gis nga yëfi lislaam yi day wax dañuy dummóoyu lu yàlla bëggul. Daan ne ñoom day lépp loo xam ni yàlla dafa dagana laal ko te daganu leen dañu koy moyu te yem ci lam leen daganal. Daan ne ñoom day ñooy ñi nga xam ne suñ leen dénkee dañuy am kóolute ca dénkaan nga. Mooy ñi nga xam ni dañuy wattu yàlla ci seeni julleeg seeni woor, seeni natt asaka ak seeni aj màkka. Lu yàlla digle ñu def ko seeni kem, lu mu tere nu bàyyi ko. Di liim yi nga xam ne moom la lislaam xam. Daan ne ñoom ñooñee nag su ma leen ca fekkee sama yërmande, ñoom laay donnaloo àjjana, àjjana firdawsi, di leen xel moom la kon àjjana. Waaye nag ci biir lislaam jooju nee naa la boobu étape bu njëkk bi la, ba tey jullit bi la. Waaye ngir ma misaal ko, dafa mel ni école. Gis nga école ay classe yu bari la yu bokkut. Kii doog a tàmbali xam nga day nekk sixième ak yooyu, waaye di dem ba yàgg mu dem ay si comme ni ñu ko waxee CP. Waaye maa wax la daa am lu garaaw lu ma la bëgg a wax. Gis nga l'islam école bi mu yore benn formation dong lay def, mooy waajal nit ba mu mën a doon ab murit. Waxum ba mu doon murit de, ba mu mën a doon ab murit. Fii ak l'islam pareegul ci yow pour nga mën a doon murit, l'islam amagul résultat ci yow. Dama lay wax lu rëy. Fii ak l'islam pareegul ci yow ba nga mën a doon murit, l'islam amagul résultat ci yow. Barke Serigne Saliou. Te xoolal formation bi dafa yàgg, ndax ak murit daa sori. Moo tax diggante bi da nga fi am ay diplôme yu bari di tëb ay classe ba keroog ngay dem université, ba keroog ngay dem ba sa diplôme génn, l'islam daal di signé ne kii nag pare na pour doon murit. Njàng mi doog a jeex. Xam nga diggante bi, xam nga gis nga gaañ dinañ fi am BFEM, dem ba yàgg nga am bac. Fekk njëkk yooyu sax da ngay admet rek ci say examen notes yi baax. Dem ba yàgg nag nga weesu affaire notes yi baax, notes yi gën a baax nga daal di am BFEM, yëf yi gën a yokk sa baax nga am bac. Boo demee ci yëf ya nag dem ba si ak léegi ay maîtrise ak yeneen nga wax ay doctorat. Aw yëg loolu lépp xam nga ay xeeti yëf la. Dama ne nag ba nga cay mujj am ci lislaam, bu fekkee da nga ca yegg, mooy kii nag préparé nañ ko ba mu mën a doonu murit.
Gis nga alxuraan, jullit ñi da leen doon jox garaat par garaat, waaye étape bi mu mujj a joxe mooy bin doonee murit, ndax foofu la ñuy taxaw après xaar waa ji nag mu yegg ci Serigne Touba. Moom élèves yi mu war a yor mooy ñi doon ñi taxaw ci murit ba moom foofu lay tàmbalee. Waaye professeur bi njëkk bi tudd Muhammadu Rasulullah, moom li muy liggéey moom fexe ñu mën a doone murit. Déglu bu baax li ma la wax, da ngay doon muumin. Alxuraan tagg leen daane boobu diplôme sotti na. Innamal muminuuna allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humu sadiqun. Ñi daal ñooy dëgg dëggi muumin yi nag, ñi gëm, ndax ñoom dañoo gëm Yàlla ak yonentam, di jihaad ci seen alal ak seen bakkan. Ñi daal dëggal nañ seen gëm moom. Kon bu doon kii la, génn nañ boobu, ñu sóobuwaat beneen classe di dem ba yàgg nag. Foofa Yàlla jox leen beneen garaat ne ñii daal dëgg-dëgg ay muslimoona lañu doon nañ ko nag. Alxuraan daal leen tagg ci loolu ba noppi, nga xam ni wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al-hasaabu summa laa tunsaruuna. Da ngay dugg ci biir loolu, wa inna minal muslimuuna wa minal xaasituun fa man aslama fa ulaika taxaraw rasada. Waaye yaa ngay gën a jege. Mu dem ba yàgg nag, mu tagg leen ni ñoom day doon nañ léegi ay siddiixuun. Lu ci nekk rek jàppe ko garaat booy amaat di gën a dem. Mu daal mu tagg ñooñu ba tey, daan ni innamal musaddixiina wal musaddiqaati. Ñoom daal wa axradoo llaha qardan xasana yudaaxafu lahum wa lahumu ajrun karim. Kon tagg na leen ci garaatu siddiixuun. Gis nga, wa siddiixuuna wa shuhadaau xinda rabbihim. Mu dem ba yàgg ñu tudd ay muhajirin. Ba tey ñi ngi yokk gara lii ma lay wax nag, saxaaba yi laa lay wax de, ñi nga xam ne ñoo jiitu ci lislaam ji moom, nga xam ne ñoom ñooy ñi yonente bi taxoo woon. Ñoo man ñëpp ñooy génn sortie par sortie jëm ci mën a pare pour doon murit ba doon ay muhajirin. Muhajirin mooy kan? Alxuraan daa leen tàgg lil fuqaraa il muhajirin allazina uxrijuu min diyarihim wa amwalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Mooy ñi nga xam ni àgg nañ ci mën a gàddaay nag, génn seeni kër, génn gun bëggut a dellu seeti, wan ginnaaw seeni alal, wan gun ko soxlaa tuut, wan ginnaaw seeni soxna ak seeni njaboot, wan gun ko bëggut a gisaat. Yére sax benn bi ni sol lañ ciy dese. Ku ci am wërsëg lool, wenn fas bi nga yéeg wala genn giléem gi, ndax am na ñuy war giléem, am ñu war fas, moom ngay dese ci waruwaay. Soo ci amee looy dolli, looy dunde ba keroog nga yegg Madinatu Munawwara. Garaat bu rëy la nag, ndax loolu xam nga ne yóbbu ta def. Yàlla ni demati nañ fa sori, kon gañeete nañ beneen prix, waaye ak see gunu nag ci mën a doon murit ba tey. Ñu fekk fa waa Lansaar, mooy ñu leen dalal, ñooñu it di beneen prix. Suñu borom daal leen koy gàll ñoom it, wala si ne aawaw wa nasaru, nee na ulaaka humul mu'minuuna haqqan lahum. Tagg na leen fu baree bari ñoom. Saa yu mujj ne sax saa yu waxee lil fuqaraa al muhaajiriina, da koy teg wal ansaari wallazina tabahuhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa ahadda lahum jannaatin tajrii tahtaha al anhaaru. Ñu dem ba yàgg ñu amaa beneen garaat itam ngir gën a jege pare pour doon murit, mooy garaatu suhadaaw sahid, mooy ku dee ci yoonu Yàlla. Alxuraan tagg na leen ci moom it, ndax diplôme bu ci nekk Yàllaa koy waxal boppam ne àggaat nañ ci fii. Jamono jooju ca biir Benn kenn ki rek la ya maa ngi ci jullit de. Xam nga kon mi ngi yokk. Léegi nag ku nekk la ca raw, xam nga wuute nga ak moom fu ngeen ne, waaye tàqaliko wu leen lu ngeen doon. Faaw ngay dellu ca la ma la waxoon. Kon tàqaliko amul, waaye wuutee ngi am. Mu ne wala taxsibanna allasina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaquun farihina bima aataahumullahu min fadlihi wa yastabsiruna billasina lam yalhaqu bihim min xalfihim alaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Léegi nag doon nañ ay suhadaa wu mooy ñi tuur seen dara ci yoonu Yàlla. Yàlla ni sax farulu faatu, ñoo ngi dund ci man, ma leen di wërsëgal. Waaye sunu borom nee na foofa nag seen garaal rëy na, ndax àgg nañ ci bu fas ku yëg ci fas gémmiñ nga fuur, fuuritu gémmiñ fas wa ëpp doole wàllu yëpp. Xam nga ñooñu foor nan nag ba ki seen dareet kum xasa jaxasoog sa dareet, donte mosoo def lu neex Yàlla, sa yaram aram na sawara. Ñooñu xam nga foor nañ, taxaguñ ñu mën a dooni murit. Waaye dama lay wax lii, Sëñ Tuubaa du lii yëpp ni wax de. Yaa ngi dégg? Léegi nag ba Yàlla takk leen garaat yooyu yëpp, léegi nag étape bi mujj am nag mooy sunu borom nag ne leen ginnaaw bi ngeen amee yii yëpp nag, yéen nag agsi ngeen fi nga xam ni ku fa yegg si l'islam pare na ci yow, ndax préparé na la nag léegi ba nga mën a doonu murit. Léegi li des mooy jox la sa diplôme bi wane ne man ngaa doonu murit. Kon da ngay daal di tudd am murit. Moo tax murit tur wi amoon na fi, waaye tey dinaa la wax benn affaire. Na nga xam ni murit akuk taalibe du benn. Waaw, maa ngi lay wax, dama lay wax de, dama ne murit bokkut akuk taalibe. Moo tax murit doonee soon na ko njëkk sëriñ bi feeñ, waaye murit gi ni doon ci Sëriñ Tuubaa ak taalibe di ko maye mësta xew ci jamono ji, te dinaa la ko tàqaleel de. Léegi rek gis nga ñooñu biñ tollee foofu na ba war a am diplôme buy wane ni mën na doon murit nag. Léegi booba la amal Hudaybiya am. Xanaa xamoo ne ndigal li leen mujj a jox, mujj leen caa tagg itam, mooy jébbalu leen. Gis nga ñii yëpp bi muy am, ñii doon siddiixiin, di dooni mu'minoona, muslimoona, muhsinoona, di doon ay shuhada, di doon mutasaddixiin, di doon ay saabiriina saabiraat, ba mujj doon ay saahidiina. Yii yëpp jébbaloo gunu, ndax paree gunu pour mën a jébbalu nag, ndax foofu la ak murid war a tàmbalee. Moo tax kay li ma la wax kay, ku jàngal islam xam na ko. Xare yi jeex na, garaar yi jeex, Yàlla doo ko wax ne nan def fatu Makka. Fatu Makka mooy Makka gën jógee woon dem Madinatu Munawwara. Li ëpp ci lislaam ji ndigal yaa nga mate Madinatu Munawwara, ndax yonent bi daa mujje Madinatu, moo tax. Te kon foofu la yëf yi mujje. Moo tax aayab al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakumul islaama diinan faman turra fi maxmasatin xayra mutajaanifin li ismin fa inna Allaha gafurun rahim. Borom xam-xam yi ci ëpp d'accord ci ne Madinatu Munawwara la wàcc. Mooy aaya bi nga xam ni mujj ta wàcc sax ci alxuraan, waaye moom mujj wàcc ci maxnaa, waaye mujj ta wàcc ci yax. Yax mooy ci bind, bu dee ci baat wattaqu yawman turjahoona fiihi ilallaahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuslamuuna, ke suuratul Baqara moom mujj a wàcc ci wàllu nas, mooy yax. Waaye aaya bi ma jàngaleeg mooy al yawma akmaltu, moom mujj a wàcc ne lu ñuy digle jeex na, lu ñuy tere jeex na, li ma doon digle mat na, li ma doon tere jeex na, yéen nag am ngeen résultat. Li des mooy jox leen diplôme bi nga xam ni mooy wane ni kat liñ leen doon formé loolu yéen moom at na ngeen nag. Moo tax lu mu tëj aaya bi léegi nag lakumul lislaama diinan, jébbalu jot na. Moo tax bi ñuy dem amal Udaybiya boobu Makka lañ jëm, xam nga ci yoon wala jébbalu njëkk a xewe. Jamono jooju xare amaatul ci ginnaaw bi, te garaat bi ëpp doole ci bin takk Ginnaaw xare yi la mooy doon ay suhada. Yi ki des yépp suhada leen man. Dañuy takk di takk ba dooni suhada. Suñ borom na nag indi la seen yi bàyyi fa na ko jot na. Léegi nag kon nag yonent bi daal di doon wasila, ñu daal di jébbalu, daal di tuddi murit, mooy ñu bëgg a dem ci Yàlla nag léegi. Moo tax baatu murit am na ci Alxuraan, waaye ñu bari daa am njuumte lu am ña ko Alxuraan tudde woon ak ci wet gëm leen ko tudde, daa tax ñu ne kon Sëñ Tuubaa day andiwu fi lu yees kon, ndax murit amoon na fi. Juum nanu. Waa ku ko wax daa juum. Li Sëriñ Tuubaa feeñal ci ak murit muy ak taalube bokkut ak murit ga nga déggoon. Aw tur lanu nuroo waaye bokkunu, te dinaa la ko wax de ba mu leer. Gis nga biñ jébbaloo ñoom mooy xaamal Udaybiya, taarix boobu waxtaane naa ko ba tàyyi. Kon jébbalu gaa yooyu waxuma ci. Kon dama laa bëgg wax ne foofa lañ jébbaloo ginnaaw garaat yi yëpp. Kon dañoo pare pour doon murit. Man Alxuraan wax na lillazina turiiduuna wajha Allah, ndax dañ ne ñett am: ki nammu àddina, ki nammu alaaxira mooy ki bëgg place àjjana ak yu mel noonu, ak ki nammu Yàlla nga xam ne Yàlla la bëgg a dem. Xam nga ñetti baat yëpp ñëw na ci Alxuraan: fa minkum man yuridu dunya ak wa minkum man yuridu laaxirata, ak lim ne wa ma aataytum min riban li turbu fi amwaali naasi falaa yarbu indallahi wa ma aataytum min zakatin, lu mu ko teg turiduuna wajhallah fa ulaika humul mud'ifuun. Tagg naa ay gaay yoo xam ne nee na àddina taxu leen a def, àllaaxira taxu leen a def, jëmmi Yàlla lan namm. Am na ñoo xam ne dañ ne kon loola murit la wax, wax nañ dëgg. Moo tax ci jamono yonent bi Sëñ Tuubaa moo dëggal ni murit am na ci jamono yonent bi. Ndax Sëñ Tuubaa ko dëggal ba nag dama lay njëkk wax li mu wax, wax la nag lu ko wutale kon ak murit gi mu feeñal. Sëñ Tuubaa dëggal ni murit am na, ndax li mu wax dani yonent bee njëkk a doonub sëriñ, sëriñ matub sëriñ, ndax way na ko ci wasila bi moom: yaasal jamila yaasal fadila antal wasila li sil xaddaa yi. Moom wax na ko anta sabilu bikal wusuulu liman yunilu xayra sarayi. Daal di wax fa ne ni ahmaduna al muxtaari sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu ajala man rabbal muridu tarbiya wa xayra man raaqal muraadu tarxiya. Sëñ Tuubaa ñaari baat yëpp la tudd. Daan ne yonente bi may tagg mooy ki njëkk a doon kiy tërbiya murit yi, mooy ki njëkk a doon ki yéegal muraad yi. Kon tudd na murit, tudd muraad. Daan ne yonente bi séqoon na ko ak ñoom. Kon dëggal na ni murit amoon na, dëggal na ni muraad am. Luy muraad nag? Murit mooy ku bëgg Yàlla pour dem. Muraad nag mooy ku Yàlla bëggal boppam, mooy maj sóob rek. Daa am koo xam ne dañ koy teg ci yoon mu ñëw, am ko Yàlla yóotu ne ko tab bi ceef ya. Dégg nga Sëñ Tuubaa ne seen mbay saar maj sóob la, kun wa ma du xam fa muy jaar. Waaye foofu ngay xam ne kon saxaaba yi dernière étape bi mujj am mooy tuddoon nañ ay murit. Kon na Sëñ Tuubaa wax na ko. Léegi nag kon jullit lu rëy rëy la, waaye école la boo xam ne li ko tax a jug mooy waajal jëmm ba mu mën a doonu murit. Bis boo yeggee ci ba jébbal mën na léegi tudd nga murit nag, pare nag yow de. Bu ko defee moo tax li yonent bi doon feeñal étape boobu ci mujj a feeñ. Waaye moom xam na continuité bi am, xam na ki koy amal itam. Boo gisee Sëñ Tuubaa naa moo sàkku ma ñëw, yonent bi kay xam na li Sëñ Tuubaa def si lu bu moo tax mu di ko sàkku mu dikk. Bu fekkoon liggéey bi pare na, moo lu muy sàkku dikkam googu la jëlaate dafa nga ne yonent bi nee na ci ah yëf yi yegg. Sëñ Tuubaa ne ca lam ne te loola saf Yàlla lool, mu war koo déranger ngir mu ñëw noonu rek, du ko def. Kon am na lu tax te xam na lan la. Moo tax gisoo bi Sëñ Tuubaa ñëwee moom du arrière la, déedéet. Acteur dëgg du arrière ay action, day jàll. Moo tax bi mu dikkee gisoo ab tàmbaleem, man daal minallaahi moom ilallaahi itam ayna muridullaahi.
Moom diplôme gaa yi mujjee yor diplôme yi ñoom la joxe. Naa ne moo tax ne ana ñi nab ma dem ci Yàlla, man fa laa jóge de, tooguma it fa laa jëm. Lenn na ma fi indi. Ana ñi yonente bi pare ban mën a doone murit ñoom, ñu ni ñoo ngi ni mu ni ñëw leen. Li mu bëggoon ci yéen man mii maa koy def. Foofa nag yaa ngay bëgg a jàll ak jullit di bëgg a dugg ci murit. Waaye Sëñ Tuubaa nag nee na man nag murit gi ngeen tudd ak gi muy indi mooy tudd murit ak taalibe du benn. Sëñ Tuubaa murit gi ngay amee ci moom, murit mooy firi ab taalibe. Bi nga jébbaloo rek nam ma dem tudd nga ab taalibe. Waaye ab taalibe daa bokkut ak ak taalibe. Ndax dégg nga li ma la wax? Ab taalibe mooy murit. Kookaa soxla ak taalibe. Luy ab taalibe? Ndab yi Sëñ Tuubaa ëndaale bi muy woo si murit yi. Yooya ndab gan la fi. Bul musa dégg ku tudd murit ba mu ñëw sóobu ci Sëñ Tuubaa di mus ca yooya, ndax yooyaay tax a jariñu ci Sëñ Tuubaa. Ba nga ni moom yi muy mus njëkk ko fee mus, ndax am na ñu tuddoon murit njëkk muy ñëw musoon nañ ci. Déedéet, musulu ci. Sëñ Tuubaa moo tax murit gi mu feeñal da ko jàngale. Dane bi may ñëw la Yàlla muri benn kiiraay. Xam nga ni Sëñ Tuubaa noonu la bëgg a jàng rek. Mureet ma jàkkaarloo murit gi ma nar a indi. Nee na bi ma gisee googa murit la mu doon tax na li ma njëkk a def mooy ximtawoo koo doon man. Li ko Sëñ Tuubaa ni ñuy waxee degré bi. Nee na bi ma ko gisee rek man maa ko yittewoo doon. Ma naan Yàlla lii moom def ma ko. Diglu Sëñ Tuubaa da ko bind de. Tamanantu, tamanantu mooy ngéejoo woon naa. Xam nga luy ngéejoo mooy bëgg goo amatul saxu. Bokkut ak ahbabtu nii rek. Tamanantu bu ñu doon wax ci balaaxa ba wax la baatu taman, waaye yooyu day gudd, waaye tamanantu bëgg naa ba yëgg ci ngéejoo. An takuna muridan, ngir Yàlla def ma ma dib murid. Waa diglu Sëñ Tuubaa nee na fa abaa, Yàlla tontuwuma. Waaye nee na miraaran ma di ko sàkku ay yooni yoon. Gis nga nim ni Sëñ Tuubaa nim ni junjee lim mu defal valeur bi. Te xoolal ni mu koy junjee gannaaw mooy da koy misaal ci boppam. Moo ni Sëñ Tuubaa toll la muy xinta woo doon. Moom soxla wut lu muy doon. Yow la, yow mi mu ko nar a def la bëgg a wax valeur lim la bëgg a def. Xam nga bu ne woon mu ne ko lii def ko sama gars yi, gars yi duñ xam réyaay bi. Waaye lii def ma ko te gars yi moom la lay yaakaar daan ne ah li suñu waa ji bëgg a doon loolu lu mu, ndax murit bu bëgg a doon Sëñ Tuubaa fi ne amul. Murit bu murit laa xam ne murit bu bëgg a doon sëñ bi amul, bu ko bëgg a doon amul. Doonu dongam dong nga bëgg. Kon lam bëgg a doon rëy na moom. Ah nag murit bu bëgg a doon sëñ bi da nga ko fay gis. Ak murit bu wérut kon bëggoo koo doon, bëggoo koo doon. Moo tax kenn du ko coup d'état moom, ndax koo bëgg a doon bëggoo koo doon doo ko coup d'état. Moo tax ak palam du folli ko. Yaa ngi dégg? Mu ni miraaran ay yoon ma bëgg koo doon. Fa abaa Yàlla du mooyu ma. Waaye nee na xam nga lu ma Yàlla wax? Wajaxa la nii say xal murid yi. Gis nga gii murid ñi ma ko nar a def ñu doon ko ci yow lañ koy doonee. Kon amagul. Comprendre ndax dégg nga li ma la wax? Turu murid feeñ na te moom nee na bi muy ñëw murid gi mu gis naan Yàlla teeg ma koo def, Yàlla na ko duma la ko def. Xam nga lu may def? Ñi ma ko nar a def ci yow laa leen koy defee. Moo tax si nag laata dégg Sëñ Tuubaa dane koo xam ne boo ko jàppagul duñ la wooyee murid, soo ko jàppee ñu lay wooyee murid, suñuy wax murid kookaa tax. Waaw, si laata dafa dégg Sëñ Tuubaa moom daan ne murid aw tur la, jëmm lay woo, Sëñ Tuubaa wuyu. Moo si nag la da nga yaakaar gën ko xam ni turu murid amoon na fu ne. Kon lu tax mu ne bi nga jàppagul Sëñ Tuubaa doonagoo ko? Kon murid gi bokkul. Li lay xamal ni ak taalibe bi feeñutoon. Gaa yi jëbbalu nañ Hudaybiya. At mooma dugg nu Makka.
Li gën a wér mooy ca déwén sa lañ dugg. Kon xanaa kon seenu murid ñu ngi ci def nañ ci un an. Yaa ngi dégg? Ñu doog a dem ca déwén sa dugg Màkka. Am na ñu ne sax 200 lañ dugg ñaareelu at ba. Boo jàppee loolu kon murid gaa ngay def 200. Ñu dugg si biir Màkka. Te yonent bi dañ loon bu ñu duggee tey alxuraan dina laqad sadaqa llaahu rasuulahu ruhya bil haqqi la tadxuluna al masjid al harama insha allahu aminina muhalliqiin ru'usakum wa muqassirin la taqaafuuna fa alima ma lam taxlamu fa jaxala min duni dalika fathan qariba huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi li yushiruhu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida. Yàlla ni ma danañ dugg, nee na sax naa wax ñi war a watu nañ watu, ñii ren dinañ ren nii def lii def laa xam yëpp wax na ko ci aaya bi. Ñu dem nag ñun leen du ngeen dugg. Coow li bari, yonent bi d'accord ci ne waaw garaaw duñ dugg, nañ bàyyi ba mën a dugg. Ña nga xam ne ay murit lañ tudd de taxaw na ko lu lii nag waxoonu ko woon. Keroog ku dul Abu Bakrin yonent bi ne xaw tuut sa ngëm rot, bul bàyyi keneen nag. Omar sax léeg-léeg mu wax ba ci Abu Bakar waxal ak sa waaja, Omar ak ay ponkal. Waaw loolu dafa ngeen ak taalibe. Te dama lay bëgg wax rek xépp ma saa bay dama la bëgg wax ne ku la wax ne ak taalibe feeñoon na xamu te booba tudd nañ murit ndax jëmbal nañu bare. Yonent bi jàkkaarloo naa ne ko watul, mu ne ko ba sa waay ba mu waxaat yooyu yëpp comme dugg nu ndax booba tàmm nañ Makka, soxnaa ma mujj rek mbir ma. Moo ne ko ndax yonent daa tàmbali ne ñii de ku leen tee al ko man mënuma ko gis, ñoo xam ne seen yonent di leen digal duñ def te lu ne da ciy jàngale. Soxnaam su tedd sax daal ni ko bul def loolu, ñii yow rek lañ bëgg. Xanaa xamoo ne ñoom ñii dañoo xamul lu dul Màkka te miin ko te yaakaaroon ni tey bu ndikkee lépp baax, yëf yi leen bett la bett man la, yow rek lañ bëgg de, yow li nga leen digal jugal rek def ko, buñ ko defee baax na, buñ ko deful baax na. Comme yonent lañ bëgg mu jug di ko def, ñëpp jug rek ba ca ku dul Abu Bakrin diit diitam nga njëkk def ga. Ah ma laaj la ba xam yéen ñi xamul taalibe ndax loolu bokk naa ci taalibe. Sim bi yi nga may wax seetaan non waxoo woon lii, bàyyi ma rek. Léeg-léeg nga romb benn waaye nag sa waay waxal si sa waay de ah. Waaw loolu lu ma bëgg a misaal, waxuma la ni déedéet saxaaba yi ñu mat lan duñ ko ne kenn ndax yàlla leen tàggal boppam. Waaye histoire bii ma la wax ci l'islam après jébbalu gi la pour ma wax la ne la Sëñ Tuubaa indi. Xam nga tarkul ihtiraaz daa bokk ci biir yoon bi ak salabul ixtiyaar yi bokk teg la xew foofu. Moo tax murit gi Sëñ Tuubaa indi nag moo tax da koy leerale boppam. Gis nga baatub murit saa yu ko Sëriñ Tuubaa indi ci mbindam du bind murit dong, diglu li ma lay wax de, da koy gungeeg baat bu jëm ci moom. Dana bépp ndax ci ak murit Sëriñ Tuubaa da cee dajji ay gaal yooyu doonub jullit taxu la ca mus. Képp ku la ragalloo ba ñemee wax ne man jullit laa waaye damaa romb loolu teg ca di murit, jullit ga dañut waaye nag maa ngi ca beneen étape murit laa, ku ko ñemewu doo jariñu ci Sëriñ Tuubaa. Ah dafa mel ni ay taax, jullit moom taaxum suuf la, Sëriñ Tuubaa ñëw riij ca taaxum kaw. Ba tey kër gi rek ngay wax nag, waaye nag boo yéegul ci première lay xew première doo ko yëg. Waaye Sëriñ Saaliw de moo tëj taax ma moom ndax cantaa ko nag ci kaw waaye yëg seegu ma de. Waaw ay taax la de, immeuble 3 R+2 boo nee immeuble bi waxu kër gépp, waaye boo dugg si woon ngay xam ni étape la par étape. Waa première mënuñoo togg ceebu jën, waa suuf ga aña mbaxal am déet aña kan aña mbaxal la ba mu tax ñu defe ne mbaxal a xew fépp. Waaye dama lay misaal rek. Sëriñ Tuubaa nag moo tax andi na ay sañ-sañ ak i jagle yoo xam ni murid rek ko moom nag. Jullit kat dégg ngeen sañ-sañ yi maye foor na nag te ñu ngi ko ciy sant. Sëriñ Tuubaa ñoqali andil nu yeneen gaal yooyu ku des ci suuf ga ba tey te jéemoo yëg ci kaw. Yëg gi nag fu ko neex lay jaarale nit. Am na njumte lu am ci réew mi, defe nañ ni kat Sëriñ Tuubaa mënu laa jaarale ci murit li fee jaarale wala ci jullit di ku ko wax da nga xamul sëñ bi.
Sëñ Tuubaa bu ko neexee def la murit te doo musa doon sax ab jullit, ndax taax mu kaw mi ñaari yoon la ko wutal. Am na escalier, am ascenseur. Escalier yi nekk ci bëgg a yëg ci biir kër gi lay jaare. Ña fa jaare ka bari, seen Mbàkke Buso fa la jaare, seen Ndaam Abdourahmane, seen Manumbe Xabbaan, Maam Cerno Ibra Faati, sin jiiri waa daan sugu, sin mu joppaxa, gaa yi ci biir lañ jaare yi yéeg escalier yi. Cheikh Ibra Fall ascenseur yi la jaar. Maam Cheikh gisoo ko ci lislaam ji, ah nekkul ci murit, yéeg na maa ngi jaaru fi ngay jaar. Ah comme nit a man loolu ci këram nag, rawatina Sëñ Tuubaa sàkk nit ñi. Yaa ngi dégg? Léegi nag ca biir foofa nag taax moom mu yëgal gaañ yi, foofu la ay ndab nekk nag yoo xam ni waxuma waa taaxum suuf mi amuñu ko de, mosunoo xam sax tur wa. Waaye yooyu nag dara du la ca musal li fi ak doonu muritub Sëriñ Tuubaa. Moo tax baatub murit Sëriñ Tuubaa bu ko andee ngir bëgg laa wax lenn ci jagle yim nu andil te nu moom ko, du wax murit rek de. Kullu muridin lu ki topp bii, bépp murit bu aju ci man. Kon murit mën naa tudd murit te du aju ci Sëriñ Tuubaa. Waaye lii muy bëgg a wax nag concerné wul murit rek, murit bu aju ci moom. Moo tax xoolal kullu muridin bii yaloosu yasadu wa innahu min al asa mubahadu, bépp murit bu aju ci man. Waaw, baat boobu kay lu mu ko ci indee, Sëriñ Tuubaa du yàqi wax nde amul temps boobu. Bu fekkoon kuy murit rek bokk ci bii gi amul solo ci wax ji. Sëriñ Tuubaa du perte temps. Yaa xayra maahi maha junaahi mahal misaay waxta sa bàyyi ñàkk perte temps tax ñii way grammaire sax njëkk Sëriñ Tuubaa feeñ, bu ñuy joxe seeni exemple garab gi la ñuy wax naan waa ji faq na xobu garab gi. A ngi dégg comme ñi ñuy jàngale de léeg-léeg ñu tegu fleur, teg ay table di dessin yi nit. Xam nga yooyu ñuy wax métaphore la, bokkut ak loo xam, waaye dañ lay jàngal pour nga xam. Sëriñ Tuubaa nag léppam day Yàlla, ndax wa kulli saara taaxatallaahi. Ba tax na sax bu la dee jox misaal, même bu lay jàngal grammaire, da lay xamal Yàlla ci biir, di la wax boppam ngir mu wax la moom temps wu sëñ bi. Parce que koo xam ni naw mi xibaaratu rabbin la sharika lahu xal bi yudabbiru ayan turusul hikama. Yàlla daa bëggul benn seconde ci mbirum Sëriñ Tuubaa niil, ndax Yàlla moo gën a soxla seconde yi Sëriñ Tuubaa ci noonu. Moo tax nee na ko bay nelaw sax ma def ko muy sulli sekkere yi alxuraan yi di wisaare ci àddina. Sëñ Tuubaa moom fii bérégum ko rek lu nu dal moo nu ko teg. Yaa ngi dégg? Kon kullu muridin bii yeloosu, bépp murid kuy murid defaru muy déet bu murite ci man, kooku moom am na àjjana d'office dim jébbuloo rek. Kon murid bu murite faneen nag, ah loolu da koy wax ak ña ko def murid. Waxuma amu ko, waaye kii daal moom garanti na bii moom, waaye da aju ci moom rek. Wa innahu min al asaamu bahadu, lori àdduna ak alaaxira mucc na ci moom murid bi aju ci man. Xoola li kulli man biya taxallaqa najaa, képp bépp murid bu aju ci man. Chaque jour baat boobu da koy gunge ak lu mu xat-xat, ngir moo xam ne la kon daa nuroo ci baat dong, waaye bokkut ak murid gi Sëñ Tuubaa feeñal. Ku dégg baatu murid ba naa murid xewoon na fi, diw xew am na murid, déedéet, murid a xewoon na, bokkut ak li ñu Sëñ Tuubaa ndil. Yii nan ko xam te lii ma lay wax nii du waxuma ko ngir ñun ñii rek de, murid yeeg ñëpp laa wax pour nu dégg ko. Li kulli man biya taxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Moo tax si mut Lamin Jóob Dagana day xool ba it ba yàgg mu ne ci neex na lool, waaye Yàlla naa bokk ci taxallaqa biya ji, mooy ñi aju ci moom ca nangu ko, parce que foofu ngay jële yëf yi. Même bi mu ne najjayta man dajaa teg biya taxallaqoo mahaa mina sayaatini fa sukkriyas mahaa. Yéen murit yi aju ci man mucc ngeen ci seytaane yépp, te cant ga ca waroon santal naa leen ko, Yàlla dégg na sama cant ga. Waaye nag na fekk nga aju ci moom. Kon tudd murit joxu la yëf yi, di muritam moo la ko jox. Kon buñ jaawale murit gi fi Sëñ Tuubaa indi ak gi xewan de, gisoo gim fi indi da ko wutal buntu boppam. Cheikh Ibra Fall la mooy baabul muridiina. Geneen murit na xamu kuy buntu ba, waaye giig murit gi fi Sëñ Tuubaa indi moom Cheikh Ibrahima baabul muridiina. Man ndax ak taalibe ci moom la ko jaarale di ko jàngale. Yaa ngi dégg yooyu Ci gàttal, bépp xasida boo jàng, Sëñ Tuubaa di bëgg a wax may gum may am murit ci ay yëf yoo xam ne murit la ko defal, faaw da cay boole ki aju ci man, du ko fàtte. Ngir mu wax la ne la kon li muy bëgg a wax concerné wul murit rek, muritam moom Sëñ Tuubaa. Moo tax déggoo dafa wax ni yéen sama murit saadix yi, ayyuhal muridoona saadixoona, tayaqanoo bi annakum min allaaminiina kullama taqaafoona hinda ruhyatikum wa hinda xuruji ruuhikum wa fi qabrikum, ayyuhal malakayni saailayni yahrifaani sayqakum xani tawajjuhi ilaykum bi su'aalihima. Yéen murit yi aju ci man tey saadix, bu leen ragalati dara, ndax fépp fu ngeen gis, fu ngeen nar a gisee lu ngeen di ragal, wuutu naa leen fa. Moo tax waa ji way na ko léegi, dañuy murit du ragal, daa cee teg su dëggalee. Murit bu dëggal du ragal, ndax Sëñ Tuubaa nee na fa nga war a ragale la nga fay ragal, wuutu naa la fa. Moom fa la Sëñ Tuubaa wuutu, loo fay ragal? Nee na nag bu ma la wax ne murit du ragal, nga defee ne wër di dóore mooy ñàkk ragal. Nee na fit dëgg mooy nangoo jëfal sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ko wax. Ah, bu nee la ko du ragal nga dóor nit ñi, dañ lay tëj rek di moom du am problème. Fit mooy nangoo jox Sëriñ Tuubaa te doo calculer. Fit la, ndax ab xol a koy jox. Fi ne du poos de, xol la. Moo tax tiit sax ak ñàkk tiit ci xol la nekk. Fi ne kuy tiit, boo ko fekk ba ne ko yaa lay tiit ci moom, ci xol bi la nekk. Borom fit dëgg lay. Moo tax alxuraan bi muy wax loolu, ma leeral la ko. Alxuraan bi muy wax waa xare Badar, daan ne keroog bi ma bëggee nu gañe gaañi, ndax 313 dong lanu. Kon nekkee tiit ci xol lay ne. Moo tax Yàlla ne ki seeni xol laa defuk tiit, daa ne ku tiit ne dootoo tal dara. Moo tax gaa yi bombardé leen. Moo tax bu Sëñ Tuubaa ne murit du tiit, wëlbati ko ne fit dëgg yi mën a jox Sëñ Tuubaa, te ngay xamee ne xol bu mën a jox Sëriñ Tuubaa la gën a ñeme. Sëñ Abdou Lahad nee na ko la ko dàq jox, bu ngeen xeexee bu gañe la. Léegi rek maa ngi ci loolu. Sëñ Tuubaa ne murit saadix nag moom bu mu ragal dara, ndax fu mu war a ragal wuutu naa ko fa benn. Daan ne ba ci bi ak ruwam di génn sax bu mu tiit, Ahmadoo fa ne. Wax na ko fii ci gànnaar ne yéen ñëpp bu ngeen faatoondoo woon ci seen saa, ñu defandoo leen ci bàmmeel ci seen saa, man nangoonoo ñëpp. Am naar bu ko sikk sàkk ci xolam. Sëñ Tuubaa dafa moo mën a jàngale, du ma wax sax dafa am pédagogue, déedéet. Sëñ Tuubaa sàkk yooyu, waaye Sëñ Tuubaa xam nga lu mu wax naar bi? Sëñ Tuubaa day dégg xol, ne ko ah, malakal mawti mi Yàlla jagleel muy rey nit ñi, bu ñëpp doon faatoondoo ci seen saa te kenn bokkut sa morom réew mooy faatoo, bokkuk sa morom it sabab sooy faatoo, kii oto ko war a mbëkk, kii daa war a jekki tension bi yéeg, yaa ngi dégg, kii tawat la war a jaar, kii nangam, nga xam ne kenn bokku ci fooy faatoo, bokku nu nuy faatoo, te seen saa lañ war a faatoo. Mu ne ko Yàlla may na malakal mawti moo rayandoo ñëpp ci circonstance bu nekk ki mu laaj te kenn du rate. Yàlla mi ko may loolu nag, Sëñ Tuubaa ëpp doole malakal mawti, xanaa war na ko mën a may mu nangoonoo ñëpp. Te gars yi dañ koy gëm kat ci malakal mawti man ko. Ñun la sëriñ bi man na ko, ngay sikk sàkk loolu. Te waxuma la sëriñ bi, waaye nit dong dana yegg ci sell foo xam ne moo ëpp doole malakal mawti. Doomu aadama dana àgg fu muy toll. Alxuraan nee na laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim, mooy ëpp doole malaaka, ëpp ko dara ci Yàlla. Nit laa wax, waxuma sëriñ bi. Te loolu alxuraan la. Nga mën ko nangul malaka moo ci ñu nettali la ne Sëñ Tuubaa wax na lii, nga naan murid yi daal. Yaa ngi dégg li ma la bëgg a wax kon. Waaye Sëñ Tuubaa foofu dama faa bëgg a wax lu am solo. Xam nga lu mu tëjee wax ji? Loolu nag li leen ko may mooy doon gi ma doon seenub sëriñ, ngeen di samay taalibe. Waaw, loolu laa bëggoon a wax. Daan ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel séq noog yéen laaj, te ñooñu rek la jël gaañ ñi. Yàlla ni mu ko defee la, kenn ki da koo ñàngal a ñàngal ba tudde ko munkar. Munkar mooy ku xamul kenn. Xam nga ku xamul kenn du maslaa moom, ndax comme xamul kenn. Kenn ki tudd Nakiir, ku kenn xamul. Ku kenn xamul rek du maslaa kenn. Nga xam ne malaaka yi dañu musli ci ñoom. Sëriñ Tuubaa nee na séqu noog yéen ab laaj, ndax xam nan ñoom ni maay seenu sëriñ, ngeen di samay taalibe.
Kon taalibeem Sëriñ Tuubaa bokkut ak murit gi nga déggoon. Da ko wax de ya'rifaani sayxakum, xam ngeen xam ne maay seen sëriñ a tax. Yooyu laa bëgg nit ñi xam ne ko. Waxa ba lii Yàlla may na ma kulla man taxallaqa biya. Gis nga képp ku aju ci man, murit bu aju ci man, kullu muridin waaye taxallaqa biya, kookee laa yatawajjahu ilay seytaanun li yufsida hamlahu. Fépp fu mu dëkk seytaane sax du dox wet googa nga di ko jéem a yàqal. Ba yàgg mu mel ni daa répété waat rajo ne déedéet, wa innama yatawajjahu ilayhi bi ixwaayi xayrihi. Waaye li ko gën a firi mooy minal lasiina jaawaroohumoo aw xaaraboohum walam yataxalaqoo biya. Sëñ Tuubaa ko bind de, nee na aha kay seytaane sax mën naa jublu sa côté, waaye andi woo ko fa. La ko fay andi mooy nee na koo bokkal kër baa bokk ak moom koñ bi, yaa ngi dégg, te moom ajuwul ci man ni yow. Waxul doonul jullit ni yow de, wala doonul nit di ajuwul ci man ni yow. Bu boobaa nag seytaane kooku am na caw yoon te man duma yàqum liggéeyam. Kon doxantu gam fay doxantu andiwoo ko fa, kooku ko fa andi. Kon aju gi nga aju ci moom naa la ci jox ay misaal, ndax dama doon bañ yu mel nii wax ko rek jàll. Ndax boo la bëggee leeral ne li fi Sëñ Tuubaa andi lu mu nurul aw tur itam bokkut ak moom, day laaj leeral ko bala ñoo defee ni ci bakkan ko ko waxee. Déedéet, moo tax mu tëj ko ci jenn wax: wa hab lil mutaxallixiina biya wal mutaxallixaati. Yàlla daal mayal képp ku aju ci man di góor baa muy jigéen, maa yaxbituhum xayruhum wa xayruhunna, loo xam ne ku dul ku aju ci man ku ne di góor baa ngay jigéen da nga leen ko ñëwee. Képp ku ajuwul ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daa jël na gaal yoo xam ne yam ca def pour murit yi aju ci moom la, yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee na lu waay rëy rëy daraja ak foo mën a bokk ak loo mën a doon, bu fekkee doonu ab taalibe Sëriñ Tuubaa dañ ko ñëwee taalibe Sëñ Tuubaa yi ak loo rëy rëy nag. Waaye fil xaali wal maali, nee na ci àdduna ak àllaaxira nag laa wax. Fii lay tàmbalee moom murit yi moom niñ ma ne fii ku ne xam na ko. Boo gisee ñëpp bëgg nu yemale, comme wóor ni buñ gën a lentee ñu gën la kay yemale lay annoncé. Waaye kii mu wóor ni buñ gën a lentee mooy gën, kooku mooy chaque jour foo ko fekk lu tax nu gën a le rek lay wax. Waaye nan yemale lépp, ñaare ko loo ko wax da koo wóor ni buñ gën a lee dañ koy gën, kon nu yemale moo koy gën a yooyu la rek. Yaa ngi dégg, bu ko defee mu wax loolu. Kon ak murit a ngi noonu. Kon leer na ni kon comprendre nga ab jullit ak murit am déet. Léegi bala maa ñëw nag ci càppaculi ji li Serigne Saliou def mu cantaa ko. Gis nga Serigne Saliou dañu koo njëkk a sante lim nu boole ci jullit ñi ak murit yi, te bu dul woon ak moom duñ ci mën a bokk. Yaa ngi dégg? Serigne Saliou moom defoon naa mu wax gaa yi yëngu moo tax yëf yi xaw a am bëri tuuti, waaye ñu ngi koy jégalu. Yaa ngi dégg? Serigne Saliou ñu ngi ko njëkk a sante mooy jullit gin bokk ak murit yin bokk. Xam ngeen ni bu du woon ak 17 avril, loolu Sëñ Tuubaa wax ci murit gi dañ koy dégg rek, waaye duñ ko mën a waat ne ci lan. Tey wóor nañu ne ay murit lañu. Ndax moo wax ne jébbalu leen ci Sëriñ Béthio, maa leen ci jox ndigal te di ko tudde doom. Jàpp ko mooy dëgg dëgg jàpp ma. Te murit mooy ko jàpp Sëñ Tuubaa, waaye jàpp Sëñ Tuubaa sa bokkut ak jàpp ko dëgg-dëgg. Te Sëriñ Saliou moo ne jàpp ci yow mooy dëgg dëggi jàpp ci man. Ba pare confirmé sunu murit naa ne képp ko ko def dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm. Ñun dañu ko garanti fii ak ëllëg, waaye dana def lu ma neex ci dàq. Xam nga ñu woo la di la teral ba noppi, ki lay teral naan la dangaa def lu ma neex. Yow kay yaa ko war a wax ni li may defal neex na ma rek, waaye mu boole ci naan la yow ci boobu li nga defal ma neex, loolu ànd ak Sëñ Béthio koy maye. Looloo tax Bu du woon ak 17 avril kon noonu ñaar yu njëkk yi moom duñ ci bokk moom. Kon li nu 17 avril njëkk a defal, kon wax naa la jéego bu njëkk bi mooy dina ñoddil saa su ne lu fi woon te mënuñu ci woon a bokk. Bu noppee nag beral nu loo xam ne nekku fi woon te noonu rek la ko defal. Cantaakoon nag daal di ñëw. Cantaakoon it li dal murit da ko dal. Waaw, ndax turu cantaakoon daa amoon te alxuraan di ko wax, waaye cantaakoon yi nu Sëriñ Saaliwu def ak li mu nu defal loolu mës am. Déedéet, bokkut. Dama la koy leeralal de, ndax suñ borom moom du daraja ju kenn jëf, du maqaama mu kenn yegg, da koy jox ko ko soob rek. Moo tax ci alxuraan dani alaysa allaahu bi ahlama bi saakirin. Ah, baa njortu leen ni ku ngeen gis rek war naa doon cantaakoon, baa du ngeen defit ku ngeen rafet njortu rek daat ko koy wax, daane man yàllaa xam ko ko doon ak ku ko doonul. Yàlla foofu dafa avertir nit ñi neen moytu leen di ko wax kenn te waxuma ko. Looloo tax am na ñoom tànn def leen ko, ndax am na ñetti yonent yu doon cantaakoon. Kenn ki sax duma moom boolewuma ko ci lim, ñaar laay wax, ndax Sëriñ Tuubaa tere woon nanu ñuy lim di ci boole yonent bi. Falaa taqiisoo ibna abdallahi bil fudala innal kawaaxiba yuxfiha si nimmaaru. Bu ngeen dee liimati lim leen gaañu te bàyyi waa ji, yonent bi moom ber leen ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa sax ba muy lim yonent ya dañuy Isaa ci gën. Moo tax gaa yi xamul ba mu ne kun fa yakunu lakki xaat xayra rasuulin lanti xaat, question la. Kun fa yakunu moo la may yow Mariama ki gën ci yonente yi. Sëriñ Tuubaa xam nga du fàtte Rasuulullaay moom. Gaa yi am foofu problème, jamono jóge da koo génne ci lim bi dugal ko ci ki waral lim bi muy yàlla. Waaw, loolu la def, ndax déggoo ni ñu ko confirmé lanti xaat li ma wax du tuxu. Sëñ bay sin moom loolu sax yeneen la, waaye li ma la bëgg a wax mooy Seydina Nuuhin moom yonent la, cantaakoon la. Suriyata man xamal naa maxa Nuuhin innahu kaana habdan sakura. Seydina Ibrahima itam moom cantaakoon, inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikina shakiran. Kon ñaar lanu, ndax yonente bi moom lim ma ko, ndax Sëriñ Tuubaa nee na ña ko doon sax ci darajaam lañ ko doonee. Ma dégg nga ko min nii lahu anfahu hamdin wa sukur saa xidmatin lil mustafal hamdi shakur. Kon boo ko ci génnee ñaara ko doonoon. Kon Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom moo waral lépp, comme mooy Rasulullah bu ndikkee dane manit moom laa. Moo tax li ni Sëriñ Saaliwu def katabtu wa inni saakirun lastu sastika waxan nii maha masa anillahu ishana. Sëriñ Tuubaa bind na ko. Waaye sëriñ bii nag teg ci xam ndax Sëriñ Tuubaa daa raw temps, moo tax Sëriñ Tuubaa yi xewagul yëpp xam na ko, ndax day yàlla. Xamoon na gis ñi Sëriñ Saaliwu nar a def cantaakoon. Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Tuubaa xam na ko moom. Xanaa xam waxam li ngeen xil ma Sëriñ Tuubaa gën a xam ñëpp. Sëriñ Tuubaa gisoon na sunu cantaakoon, xamoon ne dañ koy doon yi, Sëriñ Saaliwu nu koy def. Booba wàccagul ba muy sàkku ci yàlla ci nuuru daara yi, lim doon sàkku mooy Sëriñ Saaliwu mii di moom la ko naa ñi ngi ko nar a defee, defal ñépp ñu doon ci sama ñoñ, ma doon seen kilifa ñu may bëggee. Faraxta bayniya wa baynal kaafiriin, jamaxta bayni wa bayna sakirin ak wali yahab kaw nii surura sakirin, def ma may mbégum cantaakoon yi. Te ñun de xam nga ni Sëriñ Béthio la ñuy bëggee. Yaa ngi dégg, te Sëriñ Tuubaa waxoon na ko de. Bi Sëriñ Saaliwu ñëwee nag, comme moom bi Sëriñ Tuubaa wax danaa ko ñi ngi koy def, kon waxu ko yow mi koy doon, yow mi koy defee. Sëriñ Saaliwu koy vraiment bu dikkoon ne man loolu Nuuhin doon, Ibrahima doon ko daal, sallallahu alayhi wa sallam doon kook Sëriñ Tuubaa, doon naa ñeenteel ba wax lu rëy rek, waaye defewut noonu, lu ko gën a rëy la def, mooy sàkk ñu ko doon. Waaye ci biir nag bi mu defee cantaakoon ban am tur wi, waxuma nag Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi, ci biir sunu cantaakoon nag nun Sëriñ Saaliw dana caa jagleel nag ay yëf yooyu tudd cantaakoon rek Te doo ñoñ Sëñ Béthio du tax nga dugg ca de. Boo ko foo déggati keneen ko fa tudd, ndax bu kenn def moroom ay yonent ak yooyu, ndax loolu. Waaye dama laa bëgg wax dara. Sëñ Saaliw ñaar ya lépp lu muy defal noonu cantaakoon yi da koy aj ci jëmmi Sëñ Béthio ak loo fi mën a wax nag. Bi mu nuy defal ngërëmul Yàlla, waxut ne yee gaa yi am leen ngërëm de, waxut loolu de. Dañu ko képp ku jébbalu ci yow. Kon affaire bi Sëñ Béthio la, am ngërëmul Yàlla. Kon ngërëmul Yàlla gi am gi Sëñ Béthio, képp ku jébbalu ci yow. Kon doon cantaakoon rek du tax nga am ko. Foo koy amee doon cantaakoonu Sëriñ Béthio. Boo doonee cantaakoon bu Sëriñ Saliou mooy bi muy defee ci Sëñ Béthio, yow moom bi nga jébbaloo rek, comme ni Sëñ Tuubaa ne woon doone murit ci man, da ngay jébbalu rek am àjjana. Bi muy teg nag étage ba kër gu mujj gi nag nga xam ne moom lay teg ca kaw, mu war a tudd cantaakoon, dañuy doone ko foofu. Boo sukkee rek am nga ngërëm moom. Te murit mooy kuy wut Yàlla te amagu ko. Cantaakoon mooy ko am Yàlla ba noppi sóobu. Waaw, muridu lay mooy firi ku nam ma dem nag Yàlla. Ah, ku bëgg a dem rek dem, déedéet. Ndax ku dem rek yegg, déedéet. Te bii yoon nag pour nga doon cantaakoon bii, yaa ngi tàmbalee ci terminus ba, ndax terminus ba fee mooy fan yegg, mooy ngërëmul Yàlla. Fii nag mooy départ bi. Da ngay jébbalu am ngërëm doo ko tàmbali. Mu ne xam nga fa nga jëm, xuma ko lan la. Serigne Saliou lu mu def nuréwut ak dara. Barke Serigne Touba, dama ni ku ragal a wax nag lu ëpp li gaa yi daa wax, doo wax waxi Serigne Saliou, jëfi Serigne Saliou. Serigne Saliou lim jëf daa ëpp lan daan jëf. Ku ko bëgg a waxtaane wax fi wax ju ëpp lan daan wax. Maa la ko wax man de, ku def lu ëpp yan defoon, ku bëgg a wax jëf ja da nga wax wax ju ëpp yan waxoon. Boo ragalee ñun la yaa ëppi wax wala sa wax jékk rëy, da ngay ragal ba doo wax jëf ja la la ca fekk xam nga ko. Ko wax man wax na ko Sëñ Béthio de, duma ànd ak ab ragal, duma ànd ak ko yàkkamti, bugguma ragal, bugguma yàkkamti. Man a ñaaree ku ko def sax Yàlla du la yónni. Yaa ngi dégg de, Sëñ Saliou waxul ne dem leen ca koñ bee mbaa Yàlla fa nekk, ku ne na jël saam dem, waxu ko de. Chaque jour ci ni Sëñ Tuubaa defee yow mi aju ci man. Sëñ Saliou bagage yi mu ubbi andi ko ci jamono, te bagage yooyu li bagage yi jullit ji xumb xumb, murit gën koo xumb, ñoom ñaar ñooñu mësuñu koo xam. Sëñ Saliou rek ko feeñal. Fi mu ne li mu feeñal ci biir cantaakoon, dama ne la maa ngi lay yëgal ni amutoon ci première kër gi suuf, amut ci prix R plus 1 gi, premier bi nga di ko jot amu fa, ca kër gu mag ga la. Yii ma lay wax yëpp gan, waxuma la gan la ci njullit de, gan la ci murit. Sëñ Saliou newul dem nañ ca koñ bee saami saami mbaa Yàlla fa ne na ko ne jël sa wàll, waxut loolu. Sëñ Béthio la jàkkaarloo ne ko yow laa wax, mbaa Yàlla naa la, mbaa Yàlla naa koo bokkal ndey ak baay, te it dootuma mbaa Yàlla kenn ku àndul ak yow ba tey yow gi rek. Yéen amu ci yow. Li wax ji xum-xum yéen amu ci yow a ci am. Kon foofu rek la moom la de, ku yebul jéem a dëggal sa digg ak moom de. Yëf yëpp ci moom la ko aj. Li Sëñ Saliou feeñal te mës sa xew ci jamono ci Sëñ Béthio la ko aj. Moo tax ku wax waxi Sëñ Saliou bàyyi fi Sëñ Béthio waxoo dara. Maa la ko wax man de. Ah, yi ko boole ñëpp donc nga fi wax di li lu dul Sëñ Béthio, Sëñ Saliou fekkoon na am ñu koy jéem, mën na caa man nag ab course nag ka jël ndaaree ka jël PTM, ñëpp ci course bi lañ bokk. Première laa wax ak ndaare ñoo départ ndoo, arrivé dong la résultat bi sensé. Sëñ Tuubaa course wul. Boo bëggee indi Sëñ Saliou ni mu ñàkk course oo Sëñ Béthio nga indi la neen lu dul Sëñ Béthio moo gaayee ko defandoo, mën na leen cee jiitu nag. May lii daal la ko kenn dul fekk moom, ndax mooy ndab yu yees yi. Ndax yaa ngi dégg? Gisoo Kun de waxul lool de, xam nga lu mu ko wax? Yow Sëñ Béthio jox naa la kun fayakun yow. Gis nga yow ku la diisati aajo yow nang ko fajal yow. Ndigal la mbokk. Yéen amu ci de. Yow rek.
Loolu dafa leer. Góore waay.
Moom loo bari bari aajo dem ca moom rek. Waaw. Koo tinul yow yàlla jégal ko moom.
Leer na daal.
Sëñ Saliou moom la koy sànni ci air bi ñëpp di ko noyyi di. Jëfewu ko noonu. Yu yeese mi ki Sëñ Béthio la faj. Te Sëñ Béthio 17 avril moo tax gaañi 17 avril day buñ ko fonkewul nun fonkewul dara xamuñu ko. Barke Sëriñ Tuubaa.
Oh. Nga ni.
Gisoo defoo yow waxoo yow daal loo def maa ko def, loo wax yow maa ko wax. Loolu nag bakkan nekku ci, àdduna nekku ci, lépp Sëriñ Tuubaa. Yow daal yaay man may yow. Léegi nag jàpp ci yow, yow rekk ci ne de. Moo tax léeg-léeg am kuy jéem a màggal seen bekk naan gis nga yéen de loolu baaxul. Yéen da nga koy jéem a màggal, da nga ko wàccee. Dee ko wax yow gi ko Sëñ Saliou wax. Yow foofay daaj ba. Yàllaay lépp ndax moo feeñ ci lu ne, waaye kenn la. Moom ngeen di wax unicité ak unité bokkut.
Yaay doxal.
Jërëjëf. Yaa ngi dégg? Nga xam ni déggoo li mu wax. Yéen waa kër Serigne Béthio, waxul yéen gaa yi de, yéen waa kër Serigne Béthio. Gis nga ki Serigne Béthio la ko ñu mel dañ ko wuyu ne ko ñoo nga mu ni maa ngi leen di béggee. Pour nga dugg ci béggee gi fekk fexe la bokk ci gaa yi. Bul wër naan ñu ngi béggee na lu de, njëkk na liggéeyante ba xam ndax ci gaa ñi nga. Bala ngaa liggéeyante béggee gi, liggéeyante ndax ci gaa ñi nga ba pare. Yéen waa kër Serigne Béthio la wax de, yéen a ngi ci sama biir. Bala ngaa jéem a xool ban poste nga nekk ci biir, xoolal ba xam ci gaa ñi nga am déet. Affaire bi foofu la de. Danoo gaaw te de, gars yi fi ne place yi lañuy seet, te place yi dañ ko wutal ay nopp. Xoolal ba xam sa turoo nga ca. Dugg ci avion, nit ñi dugg ci avion yi xam nga moom avion boo cay dugg fi ne photo yi bu nekk ca war a toog ci biiram lañ def numéro ba di. Dugg rek gis benn photo yi neex la nga ne ca faax. Da boo moytu dem jot doo dem de. Kon bala ngaa lijjanti siis bi, lijjanti ba xam ndax numéro yi yaa ngi. Yéen waa kër Serigne Béthio yéen a ngi ci sama biir, fexee la bokk ci waa kër Serigne Béthio ba pare. Affaire bi cantaakoon gii mooy cantaakoon gi mu xewal ci Serigne Béthio bokku dëgg bu fi mu ta xew. Yim ci xewal it mës ta am ci jamono, gan la ci yoon wi. Moo tax di seen affaire daaw andi ay ëmbam mës ta feeñ. Bim nu boolee ci ëmb yi xewoon danoo ëmbal suñu ëmb bi bopp. Kon nag buñ ko santee fa nga xam ni ñëpp la ca boole, buñ goree dañuy beru fam nu ber, cant ko fa cant gu beru. Boo boolee cantu mbooloo maag gi nga ber nag, ñaar yooyu xam nga ni égal ba muy joxe mooy ëpp doole loo defoon. Ndax dégg nga ko bu baax. Looloo tax nun ay jullit lanu, waaye dañ caa yëmut. Nun ay murit lanu, dañ caa yëmut. Saadix nanu ci ñun ñi dëggal nag suñu digg ak sëriñ bi laa wax. Weesu na loolu, nun ay cantakul lanu. Moo tax daal foofu laa yemale thème bi ku tedd ji. Mën naa am li ci des laaj yi mottali ko. Maa ngi ñaan nga dimbali nu nag ban jekku di sat lool, dañ koo dégg te jëf ko lu kawe sunu njort. Ñaan nga yàgg fi lool te wér.